لأصحاب من قلبي هواء ويملأ إلى هرد عن سحب نبي خائدا لهم سرورا متى ينتيخ بمدحي مطرع. أحبتي الدارين نصاب النفابهم إلهي لخير كل لمن ليس يبرع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, maanaam li waral jotaay bi rek di waajal bisu la 25 bi, ñu ngi koy defee fii si Cambérène 2, si kër Seex bi. Waaw, ñu koy fàttali ñëpp, di woo ñëpp le 25 décembre bi. Waaw, journée Sëñ Saliou, ñu ngi koy defee fii si Cambérène, si kër Seex bi. Ñu ngi si woo mbokki jullit yëpp, mbokki taaliba yi. Waaw, di leen koy bàyyi xel rek.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Jërëjëfe Sëriñ Fàllu, sama sang bi, sama xarit bi. Maa ngi sant bu baax, di sant sëñ Muntaxa Basir Mbàkke mi ñu defal nii suñu waaj. Ñu ngi koy sant bu baax de, moom mi ñu defal nii Cheikh Mohamed Fall Mouri. Ah, ñu ngi ñëw nag di nuyu mbokki taalibe yépp rek, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, comme ni ko sëñ Muntaxa di waxe, tawféex rek, tawféex. Waaw, di yëgle nag suñ cant gi ñu jëm di journée sëñ Saaliw. Ñu daan ko def nag at mu jot, man mi maa ko daan def, soxna Xadi bëgg Fàllu, di ko def ak groupe Baye Fall ma suñu jëwriñ sëñ Xaadim Bamba Ñang bu Africa 7. Ren nag maa ngi ko indi fii, jox ko sama seex bu baax bii di sëñ Seex Mohamed Fall Mouri, jox ko cant gi pour mu def ko. Waaw, ñu ngi koy yëgal nag mbokki taalibe yépp, di ko yëgal suñu jëwriñ sëñ Xaadim Bamba Ñang. Ñu ngi ko yëgal bu baax a baax a baax, di ko wax ni jëwriñ, lii lépp yow a bëgg nañ nag sa teewaay fii. Dinañ ci am nag jàngkat yu am pasteef, dinañ ci am waxtaankat it yu am pasteef, di ko ànd ak soxna yu tedd yu baax yii nga xam ne ñoom liggéeyal sëñ Bamba doo nga leen ñor ak Seex Ibra. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di bég ci ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex.
Seex
comme ni ko sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke wax. Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér.
Te li mu naan lépp
Seex Mohamed Fall Mouri yal na fi yàgg te wér ci barke Cheikhul Khadim mi ñu bokk.
lool
Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ngeen déggee lii nag, xam ni bis bu rëy xew na, muy le 25 décembre. Lu xew? Sant Sëriñ Saliou Mbàkke. Kan moo koy amal? Sunu yaay ji nga xam ni day sunu lépp, di sunu xarit, di sunu soppe, waaye di xaritu seex bi, di lépp ci cheikh bi, di ko amalee fii ci Cambérène, incha allahu rabbi, Cambérène 2, fii ci koñu Baboy. Fii la mbir mi di awee xewee, muy le 25 décembre, cant Serigne Saliou Mbàkke. Bu nu xëyee nag, den wàcce kaamilu alquran, jàng xasida yi Serigne Touba yi, yendoo berndeel ba ngoon jot, incha allah. Buñ jullee timis rek, ñu yeewi mbooloo mépp, kenn ku ci ne nga dellu ci sa yitte. Kon nag Cheikh Mouhamed Fall Mouri nee na mi ngi ci woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga teew ci bis bi di le 25 décembre fii ci Cambérène 2, ci koñu Baboy, ñu sant Serigne Saliou Mbacke. Jërë ngeen.
Barke borom Touba, barke borom Touba, fas yéene liggéeyal borom Touba. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Nuyoo beeg ziyaar bi, ñu ngi ci jiital seex bi, di ci boole suñu yaay yu baax yi ñu séqal jataay bi. Ñuy wax ne tey boo leen gisee suñuy kàddu rek, xam ne tey jëmmi seex Mouhamed Fall Mouri ji moo wootee sant Serigne Saliou, di ko ànd ak suñu yaay ji muy mère Khady Faye bëgg fàllu, di ko ànd ak mbokki taalibe yi le 25 décembre. Ñu di ko defee fii ci Cambérène 2, ko ñu Baboy. Ñu di ci woo mbokki taalibe yu baax yépp. Ñu ngi ci woo soxna yi, di ci woo ndaw ñi, di ci woo mag ñi, di ci woo daal képp kuy julli rek tey mbokki taalibe rek, ñu ngi lay woo ci biir cant googu ñu fas yéene sant Serigne Saliou fii le 25 décembre. Ñu di ko def at mu jot. At mii nag ñu daat koy baaxee suñu cheikh bi di jàmbaari Cheikh Mountakha ji. Ren moom lañ ko jagleel.
Moom lañ ko dara jaale. Ñu ci woo nag mbokki taalibe yépp, di ci woo waa Kër Massar, di ci woo waa daayira Nooru Daarayni, sopp Sëriñ Saalihu, Touba Jaxaay, unité 9, ñu ngi leen di woo. Mboolem daayira yi ñu séqal liggéey bi Sëriñ Touba bi yépp, ñu ngi leen di woo ci bisub sant Sëriñ Saalihu boobu. Waaye noonu lañ ci woowee soxna Yaama Sekk ak waa Touba Toune yépp, di ci woo mbokki taalibe yu baax yépp, di leen wax ne daal la 25 journée Serigne Saliou la, te fii lay xewe ci kër Cheikh Mouhamed Fall Mouri mu Sëñ Muntaxa. Kon nag yàlla nañ ci Yàlla yóbboo jàmm, ñu fekke ko jàmm, te liñ ci bëgg yàlla nañu ci Serigne Touba defal lu kawe suñu njortu. Ñu ngi ci woo mbokki taalibe yu baax yépp, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jaajëfal.
Sunu cër yi weet, kër yi weet, daara yi weet, xol yi weet, yëgal ne tey jii fépp weet, kuy weti leeti amaatul. Sëriñ Saalihu, dongo yi ñoom ñàkk nanu, mag ñi kasaaka ñàkk nanu. Ñun fu nuy jëlee te waaja daawaan fa bi gone ki tam-tamal àdduna yaa ko mën a war. Yow xamoo ku baax, xamoo waloor, li fi taxaw danga ko war, saw melokaan amul solo. Seex Saaliw wéetal nga noo, sa dem gi daal jaaxal na noo yow la.